Salaam.
Waaw.
Moo daal fayal lii, bëgguma fi problème, lii xaju fi. Fayal, fayal ma, fayal ma.
Waaw. Sóoraale rek pour nga am ci dara du yomb.
Léegi lutte avec frappe bi, Zé bëri na ñaata combat? Palmarès su Zé lan la?
Waaw, maa ngi woon ci 13 combats.
13 combats.
Waaw, def naa.
Mais loolu bëri na de.
Bëri na.
Ñaata victoire?
9 victoire.
9 victoire, 4 défaites.
4 défaites, waaw.
Mais loolu palmarès bu baax la.
Waaw.
Mais Zé, sa combat bi yaa Fils de Balla.
Waaw.
Moom mujj.
Waaw.
Nga bëri am ci défaite. Ba léegi Zé bëri waatu, li problème bi?
Waaw, mu metti torop ndax gars yi moom boo amee ci loo jigee dañ xam la, gars yu bëri dañ lay moytu. Comprendre nga, moo tax nag xama rek affaire yi xaw a métti, mais nag man xaaruma leen. Ñu jox ma combat damay bëri, ñu ñaax maa jox damay bëri, jox ñu ma combat mais maa ngi ci compétir. Xëy na nag amateur yoo xam ne dañ lay xaar ci bëri arène mooy loolu noonu. Mais nag yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy nañ xam li ñu war ñu nekk ci. Xam ni ñun tôt ou tard làmb ci suñu loxo lay mujjee. Kenn mënu ci dara, làmb ci suñu loxo lay mujjee, ndax lu tax mooy xam nañ lu ñu war te ñu ngi ci. Te nañ bàyyi làmb ji ñu jël yemale ko ci ay 4 personnes, 6 personnes.
Waaw Zé, nga ne lamb ji dañ ko bëgg a jël yemale ko ci 6 personnes.
6 personnes te mooy loolu mën na ñàkk. Barki dem rek maa ngi ciy wax ak benn kilifa ne ko fi mbëri daan toll di fay ak ay millions, ñun toll nañ fu ko raw, te mooy loolu. Te li ko waral mooy ñi fi nekkoon ba ñu yóbbu leen ci kaw. Ñi fi nekkoon ba ñu
Yékini daa mel Yékini bi muy nekk roi des arènes am na 13 combats, 13 victoires côté yooyu.
Waaw, côté
kon am na ay 13 combats ba tey mooy loolu.
Mooy loolu. Kon loolu Waaw, mbër yi gën nañ bëri.
Mais gisoo ne mbëri dañoo gën a bëri tamit.
Mais tamit mbër yi liñ gën a bëri yëpp maanaam dafa xaw a sooxe ci benn côté. Mbër yi bëri nañ, mais promoteurs yi ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Te boo xoolee mbër yi fi nekkoon ñoom lañ fi bëgg a teg ba léegi. Te nag Amul, dafa war a am changement.
affaire yi amul changement. Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène,
5 ans yu mujj yëpp, 6 ans yëpp ñoom ñooy VIP
Gris Bordeaux, Tapha Tine, Lac de Guiers ñoo si ñu xaw a nekk ci suuf.
Ñoom ñooy VIP.
Boy Niang daal ñu moo nekk koo xam ne xaw naa yéeg.
Xaw na yéeg ak Ama Baldé.
Mais li des yëpp Ak Ama Baldé.
Waaw, mais ba tey gars yi dañoo téye foofu làmb ji. Kon loolu noonu nañ ko xoolaat. Ndax ñoo ñuy lim ñëpp amul kuñ ci ëpp doole. Bu dee Barke yeneen type ëpp ñu ñu doole.
Zé, nga ne gars yi ëppuñ la doole.
Ñooñu ñëpp ëpp ñu ñu doole. Lenn kay moo fi nekk, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Da ngay am ñu nekk ci ginnaaw di la jàppale, di la wutal combat, di la teg ci code. Par rapport ak ñun, bu dee mbooloo jamono ji ëpp ñu ñu ko. Wallahi al azim, ku ñëw sama làmb ji mujj xam ni mbëru gox lañ. Li topp suñ ginnaaw dafa bëri, ndax boo xoolee Kër Massar département la.
Kër Massar.
Te dañoo bokk ci département Kër Massar, Kër Massar, Malick.
Boune.
Waaw, Yëmbal.
Benn Barak, Yëmbal, Aliou Ba, Ñaax, Montagne, Mbëbës.
Waaw, xam nga loolu Lamine day foo quoi. Te ni ma la koy limee du ay turu dëkk yi ma lay limal noonu. Dañuy ñëw ba ñàkk rob ba ñàgg. Ba Tivaouane Pël. Ba Daaru Cubb. Barki yeneen Suñu amee combat arène, gars yi dañuy bàyyi seen yitte di ñëw ba garage camion yu mag yi nga xamante ne ñooy dépanner camion benn yi.
Non, mbëru gox nga comme ni nga ko waxee.
Wallahi asim, dañuy bàyyi seen yitte yëpp di profité ci occasion bi di nuyu Mbodj suñu grand. Di nuyu waa garage Abdou Fall. Di nuyu waa garage Talla Diop. Di nuyu garage camion yi nekk fii nga xamante ne yëpp su ma amee làmb gars yi dañuy mobiliser. Kon tey jii nii ñun war nañoo mën a jox luñ moom. Bu dee mobiliser rek la ñuy xaar ci làmb. Yàlla xam na ni ñun dañuy mobiliser. Bu dee fulaak fayda, dañuy def fulaak fayda ci làmb.
Zé, comme que jëluñ la, Zé, nga yaakaar instant bi kan nga war a mën a bëreel?
Gis naa la keroog nga ñuy cax, man maa fi pour làmb.
Ablaye Ndiaye, Zé, loolu combat la. Caxuma leen, man dama gis ne loolu lu jaadu la. Parce que Ablaye Ndiaye, ni ñu ko waxee, gëj na bëre 2016, moo Gris Bordeaux, moo Gris Bordeaux numéro 2, Gris 2 ñoo bëre woon. Gris 2 daan ko, mu nekkoon ci ay tolof tolof, ñëwaat na pour trouver ay repère am, mu nekk ci lutte simple bi. Mu ngi ñëw, jël na ay drapeau, mu ngi daanu, dem na drapeau chef de l'État ñëw. Zé, bëre nga ak Fils de Balla boobu ba léegi. Combat boobu lu war a mun a nekk la. Promoteur yi ana ngeen? Aca Zé, combat bi waxal. Ablaye Ndiaye, pare nga pour bëree ak moom?
Non, pare naa pour bëreeg ñëpp, képp ku ma làmb boole.
Non, Ablaye Ndiaye laa la wax, Zé.
Ablaye Ndiaye mënuñu koo bañ ci làmb. Ndax bu dul dara champion la. Comprendre nga?
Waaw.
Man li may bañ mooy kii jël mbër di ko sous-estimer. Ñun ñëpp ay mbër lañ. Champion la. Am na fu mu jógee, am na fu mu toll. Kon tey man mënu ma koo bañ. Man bañu ma kenn, képp ku ma làmb boole rek pare naa pour bëre, ndax Lamine tamit làmb dafa toll foo xam ne affaire de staff la. Comprendre nga? Tey jii bu ma taxawee tëkku mbër wala ne jox leen ma diw te sama staff tamit nanguwuñ ci. Après damay xaar ndax man kese du man maay dem.
Ablaye Ndiaye, Zé, yaa ngi fi mbër, yaa ngi fi ñu nekk say naataangoo.
Nañ ma jox Malick Niang.
Malick Niang, Malick Niang dina bàyyi na.
Bàyyiwul. Malick Niang mënul bàyyi noonu làmb, daa ñàkk bëre rek moo tax muy wax noonu. Nañ ma ko jox.
Ñu jox la
Nañ ma jox Malick Niang wala Tapha Tine.
Tapha Tine.
Billaahi, ñoom laa soxla.
Zé, Tapha Tine day dóore de.
Mais tey jii nii dëkk dóore fayoo ko tas. Billaahi wallaahi, dóore dëkk la woon, fayoo ko tas. Man foofu laa teg sama bët. Billaahi wallaahi wa taala.
Foofu nga teg sa bët.
Billaahi.
Parce que 13 combats tamit, 9 victoires, 4 défaites.
Billaahi, te ay grand combat, ay grand combat yu mag laa fi bëre.
Waaw.
Comprendre nga? Kon tey jii bu gars yi jël làmb ji rek bu ko teg ci ay quelques personnes. Ak nga ut sa benn promoteur mu nekk sa ginnaaw, mooy loolu. Nañ xool logique gu làmb di ko def. Ñun suñ bëree mu neex, buñ feccee mu neex.
Waaw.
Bu ñu ñëwee tamit mu neex, ndax lu bëri mooy topp suñ ginnaaw di ñu dooleel. Kon nañ ñu jox combat yu baax yi ko jar, ñu ñëw wane ci suñ bopp. Waaw.
Léegi Zé, lan mooy doon mot de la fin? Gannaaw bañ la sante nag, gërëm la, ndax jël nañ sa temps fan yii yëpp ñu ngi lay woo. Démb woo naa la sax ay 23 heures minuit presque aussi. Di jégalu ndax mbër dañuy dem entraînement sonn, war a noppalu.
Dëgg la.
Mais teewul wuyu nga ma affaire yooyu noonu. Mooy loolu noonu. Sant nañ la daal, gërëm nañ la bu baax, di la féliciter aussi ci trophée yi. Di la ñaanal yal na la jig nga dem ba yeneen fekk la si.
Amiin.
Nga dem ba li nga bëgg si làmb Yàlla defal la ko. Yaa yeneen moromu mbër yi nekk si làmb yëpp. Mbër moom li ñu koy ñaanal mooy li jiitu mooy wérgu yaram.
Wérgu yaram, ndeysaan.
Wérgu yaram, yal na leen ko Yàlla defal yéen ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Zé, ñan lay sant?
Yàlla nañ suñu borom di defal wérgu yaram ñun ñëpp avant tout. Ndax dama naan ku bëgg jàmm yéeneel ñëpp jàmm. Mais bul toog sa ruq di yéene ñeneen safaan, bëgg jàmm. Jàppal ni yéene bi ngay yéene ñooñu rek mën naa jiitu ci yow. Kon maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yéen it Lamine di leen sant. Ndax ba ngeen ñëwee ci làmb yàgg na yàggul. Mais yokk wàññi woo leen ci, yéen a ngi yokk. Yéen a ngi xool lii jëmale làmb kanam ngeen nekk ci. Vraiment lii nii tax na mbër yu bëri di rey seen bopp. Trophée yi ngeen di indi tax na mbër yu bëri di rey seen bopp. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ndax déplacement bi yombul. Yéen tamit te def ngeen déplacement, jaayante ko, ñëw gérer ko. Te loolu tamit ndawul ci ñun. Ndax teraanga, teraanga du tuuti. Lii dañoo jàpp ni teraanga la. Lii pour man CNG la waroon. Mais yéen, yéen a ngi xool di ko def. Mu doon lu ñu rafetlu. Vraiment ñu ngi leen di féliciter ci loolu noonu. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa place bi nga ñu fekk fii, waa Bon
Fii fan la waa? Naan naa fi ay jus yu neex.
Non, fii mooy Bon Coin.
Te jus yi jéegaani wuñ ko, jus ay buy la nga xam ne gaa yee ko aji fii, ñëw defar ko fii, ñu naan ko.
Yu naturel. Fii boo fi ñëwee, bu la neexee da ngay dugg ci terrain bi entraînement ba sonn. Ñëw jàdd fii, loo bëgg am na fi.
Le Bon Coin du stade.
Voilà.
Stade de Malika.
Stade de Malika.
Ñan ñoo fi ne?
Ñoom Mondiaye.
Waaw.
Damay woo sama grand Mondiaye.
Grand Mo.
Présenté gars yi fi nekk.
Ñëwal, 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 ñëwal.
Ndax lu mënta ñàkk la moom it. Du tey.
Waaw.
Yàgg naa jàpp ci sumay mbir.
Waaw.
Ci saayir ak baatin.
Waaw.
Tey jii
ñaata hamburger la fiy lekk? Du ma la ko laaj, da ngay laqatu.
Non, da ngay bàyyi Mondiaye ñëw wax ko moom, comme moom moo ñuy defal burger yi.
Moo ñëwal ne, ñëwal ne, ñëwal ne. Moo.
Kii lii boolewuñu ba pare.
Ñëwal ni, ñëwal.
Da ngay taxaw nii.
Saa ñaata hamburger la fi lekk?
Waaye moom li fi lekk ci ay hamburger mënu ma ko compter nag.
Gis naa fi ñoom Biggi 95, ñoom armée.
Waaw, mais le Bon Coin stade. Biñ ko.
Ñëw leen. Bon Coin. Fii nii.
Waaw, le Bon Coin benn buvette la bu ñu teg ci biir stade bi boo xamante ni pour sportif la quoi. Parce que boo gisee produit yi ñuy jaay, c'était juste que ni ñoom ñu mën ko di consommer, di yokk seen doole. Waaw, parce que jus yi nga fi gis dafa naturel. Lépp lu ñu fi def ay produits fast food la yoo xamante ni ñoom déjà biñ ko commencé ak léegi ñoom ñoo ëpp lu ñuy fréquenté. Bi ci général bi moom kii sama boy la, du làmb moo ñu boole quoi. Man ak moom depuis ñoo bokkoon garage, bokk lépp, du làmb moo ñu boole. Léegi nag depuis ñu teg le Bon Coin, mu ngi ciy teg loxoom, mu ngi ciy def lu mu mën, mu ngi koy yóbbu ba foo xamante ni man yaakaaru moo ne sama xalaat dina àgg foofu. Di woo ñëpp nag, sportif yëpp ñu ñëw fréquenter le Bon Coin, parce que na leen dafa jox ay produits yoo xamante ni dina baax si seen yaram aussi, dinañ ko consommer, dinañ leen yokk doole bu baax a baax a baax. Ku gis loolu xam ne sa waay dama ko laal ñaari hamburger, mu dem jël ñaari ñaari fi mujjee teg yëpp, ñaari hamburger rek laa ko laal. Waaw, mu jël ñaari yin fi mujjee teg yëpp. Kon bu ma ko laalee ñett moom day ëpp laa ma ji. Voilà, noonu la demee. Bon Coin nag moom mu ngi fi pour tout le monde. Ñuy ñaan Yàlla gaa yëpp jàpp ci ba ñëpp gis ko, incha Allah.
Lamine moom du dem, dañuy wax ci moom lu.
Armée.
Waaw.
Looy wax?
Waa doom yaay, ñu ngi lay siyaare.
Waaw.
Di nuyu say Zal caméraman.
Zal caméraman. Waaw.
Di nuyu suñu grand Ndiaye.
Waaw.
Di nuyu suñu grand Da.
Waaw.
Di féliciter sama doomu ndey, suma xarit.
Zé.
Zé, di ko ñaanal Yàlla. Lancé bii mu nekk, mu gën ko continuer, gën a jàpp. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que ndaw la. Te bëgg na li muy def, gëm na ko. Ñun ku ñu xam-xam ne du ñu tricher, du ñu ànd kuy tricher. Te Yàlla mi ma tiim xam Na ni jafe na ci poids lourd bu mel ni moom di liggéey comme lese buy liggéey. Man daf may yéem sax, billaay wallaay taalaay. Mu war ne la ndaw la bu nga xam bëgg na li muy def. Dama koy ñaanal rek, lépp lu mu bëgg ci carrière am moo ko xam, Yàlla na ko suñ borom defaral ci barke Seydina Mouhamed. Borom xol bu nice la, lépp lu mu am jomb ko, ndax yéene na ñëpp jàmm, te loolu rek moo am solo ci àdduna. Te boo yéenee nit ñi jàmm, ku am jàmm da ngay am jàmm, ku amul jàmm da ngay am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole jàmmal.
Amiin. Tout droit. Guy gi 95, ñëwal nii. Guy gi 95. Naka mbër?
Waaw, nice lépp.
On va parler français.
Waaw.
Comment vous allez?
Waaw, mais moi je viens, hein.
Lépp cool.
Waaw, tout cool kay vraiment.
Ici c'est où?
Waaw, ici c'est la Beau Coin. Beau Coin, c'est là en place qui.
Zé, tàggoo bi, gërëm gaa yi.
Waaw.
Lan lay doon?
Lamine, duñ def lu dul encore une fois di santaat Yàlla, di julun ci Yénent bi, di gërëmaat suñuy waajur, di ñaanal suñuy waajur fi ñu tëdd, Yàlla na leen gënal fi ñu jógee.
Amiin, amiin.
Di nuyu waa Malika bi yëpp, Yëmbal, benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àllu Baay Ñaax, waa Montagne, waa Mbabas. Tey dama ciy yokk waa Ñàgg, waa Ñàqarop, waa Daara Cubb, xam nga.
Département Kër Massar.
Waa département Kër Massar yëpp ñu ngi leen ciy boole, di leen ñaanal jàmm, xam nga. Ndax ñu nit amuñu ñu dul ñoom vraiment quoi. Ndax xam nga, làmb boo xoolee, boo ci xasee ba dugg rek, jàppal ni moomatoo sa bopp, ndax ki nekk ba Tamba sax di la bëggee te Yàlla rek tax, mënoo koo fay. Kon du lu ñuy fooyee. Maa ngi sant ñëpp, képp ku may bëggee maa ngi lay sant, di la jox sa wàcc waay, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu tamit sama xarit yi nga xamante ne ñoo ma dooleel, seetaan nuñ ma. Gars yi fi teew tamit maa ngi leen di nuyu, di nuyu Mondiaye mi suñu grand, ndax li tax ma mën a wax ci moom lu bëri mooy daf maa débuté. Ñoo bokkoon garage, ma doon booy bu ndaw bu jugee fee day ñëw songu ma, boo ma moytuwul dóor ma mbala kaf foore. Ba ma duggee ci làmb, moo xam ne lii dama koo bëgg, dafa ñëwaat encore ànd ak man di ma ci jàppale. Moo Njaay borom Bon Coin, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax, di nuyu waa Bon Coin bi yëpp, di leen sant, di leen jox seen wàcc waay, di nuyu suma xarit yi nga fi fekk, ku ci mel ni ñoom armée, ñoom Guy 95, ñoom Lacrymogène, xam nga, ñoom Mbiya mi nga fekk, ñoom Papa Ali Sarr sama gars yi, ñoom Papa Sall, xam nga, ñoom Tafa Soumaré Séri Sona, di nuyu Boy Malika, suñu xarit, suñu doomu ndey.
Fu mu réer fan yi, gëj naa ko.
Boy Malika mu ngi fi de, temps yi dafa nekk ci boppam rek ak entraînement ak yooyu, mais mu ngi fi. Moom it maa ngi koy nuyu bu baax, ndax suma xarit la, suma doomu ndey la. Di nuyu ñoom Diall, ñoom Cheikh Tidiane, xam nga, ñoom Pa As, ñoom Pape Jonn, ñoom Mama, ñoom Pape Ndiago, sama gars yi ma foowandool yëpp maa leen nuyu, ñoom Def Kaana, aw ma seen fay, comprendre nga, ndax ay ndaw lañ, mais teewul ñu ngi may jàppale. Ba ci kii ngay gis ni papa mi moom boulangerie lay liggéey, mais lu ma soxla ci mburu, su ma ko nee papa du xaar, day taal otom wala mu taal moto ñëw indil ma ko. Moom it maa ngi koy sant bu baax, di nuyu suñu grand frère Mbodj, ñoom Assane Salimo, sama benn grand tamit Tafa taximan. Tafa aw ma fayam moom, des fois fu ma bëgg a dem, bu ma ne ko Tafa sax du yeggali, daf may ñëw jël si. Tafa maa ngi koy sant bu baax, ak ñoom As Ndukumaan, sama grand, sama xarit As, moom it maa ngi koy bégee bu baax a baax a baax a baax, ak ñoom Pam Mbène, ñoom Ousseynou Ndola, ñoom Baara boo yëpp daal maa ngi leen di bégee, ndax aw ma seen fay, ak grand yi nga xam dañ may jàppale, Pape Matar borom Kër Massar, borom cité Pénitence, maa ngi koy nuyu di ko sant, moom it ku ma jàppale la, ak waa service d'hygiène yëpp maa ngi leen di bégee, di nuyu gendarme yi, xam nga, di nuyu policiers yi, di nuyu tamit waa armée, suñ benn grand chef sita, moom it daf may bégee, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam, ak suñ benn grand gendarme Koliba, ak suñ grand Cheikh si borom Gambie, gendarme la, moom it maa ngi koy bégee bu baax a baax. Gars yi ñun dañuy bégee te amuñu seen fay, kon ci occasion yi rek lañ mën a profité pour.
Non, ñun duñ dagg dara, gërëmal.
Voilà, comprendre nga. Kon nag maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, aw ma seen fay. Sama mag yi nga xam ne tam ñoom laa nekkal, ñu ngi may jàppale, seetaan nañ ma benn yoon vraiment, ku ci mel ni ñoom Babacar Sora, Isaaxa ak ñoom Roxaya, xam nga, sama mag yëpp maa ngi leen di siyaar, ndax tamit ñu ma jàppale lañ ko waa sama waa gàlle bi, sama famille, xam nga, ñëpp maa ngi leen di ñaanal, ndax nekk ak mbër mën naa ni Sénégal moo gën a metti. Tey jii boo maîtriser nekk ak mbër rek, yow vraiment jàmbaar nga, ndax ñun dañuy dem ñëw, suñu climat yi dugg ci biir kër gi, lu ñu fa fekk jaxase, lekk duñ ko jaarale yoon. Boo ñu mënee muñ rek, kon ñu baax lañ quoi. Sama waa gàlle yëpp maa ngi leen di sant, ñoom Ndey Laay, ñoom Sophie, xam nga, ñoom Alima, ñoom ta mami, xam nga, ñoom mère Ndey Fatou, waa kër ga yëpp booy, ak sama ñaari frère yi nga xam ne instant bi ñu ngi France, moom it maa ngi leen di siyaar, Cheikh Soumaré ak Ahmed Soumaré, ñoom it maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, su may rax lañ, su may xarit lañ, ñoom ñëpp maa ngi leen di bége, comprendre nga, ak ñi nga xam ne Ahmed Fall Zungule, moom it Ahmed Zungule maa ngi koy nuyu di ko bége, di nuyu. Non, Zungule sama xarit la, sama doomu ndey la, moom ci lu ma nekk mu ngi ci. Maa ngi koy bége bu baax a baax, moom ak soxnaam Fili ak ñoom Xayta, di nuyu Aïcha, xam nga, di nuyu ñoom Rama, Ñoom Jamila, ñi may bégg yëpp, sama fans club bi, ñi may jàppale ñëpp, maa leen di siyaar. Pape Fall tamit, borom boiserie yaay Nafi, maa ngi koy bégge bu baax a baax a baax baax, ndax aw ma fayam. Gaa yëpp sant naa leen, gërëm naa leen, yéen it di leen sant, Lamine, yow ak Zal, xam nga, ndax tamit lii yombul quoi, vraiment déplacement bi yombul, ngeen déplacé wu ñëw tamit jàpp ci bagage yi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di bégge sama gaay yi, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, làmb ji yàlla na fi jàmm sax, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu làmb ji amee jàmm, mbër yëpp am jàmm, ndax làmb ji mooy suñu gagne-pain. Reporter yi am jàmm, ñëpp nekk si am jàmm, amateur yi am jàmm, Sénégal jëm kanam. Di leen nuyu, di leen jox seen waay ci waay, di jégaluwaat ñëpp, ndax wax yombul. Buñ fi waxee erreur, ñu ngi koy jégalu, tax xam ne ay jaam yu xeebu lañ, ay nit yu matadi lañ ñoo doon wax. Su fi amee luñ fi jum rek, ñu ngi koy jégalu ñëpp. Bu normalé wala mu jaar yoon, amaana suñu borom la. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Suñu grand Ousmane Diop Bosson, moom it amuñu fayam, vraiment daf ñuy taxaw. Sant naa ko, gërëm naa ko. Gars yi may jàppale yëpp, bëgg naa leen, ku lim da ngay juum, mais sant naa ñëpp daal, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Lamine, di la kontaane bu baax.
Aja, tout droit Malika, ñu ngeen ko gisee, ñu ngi woon fii seet si champion général Malika, indi woon ko ñaari trophée. Voilà, meilleur lutteur de la semaine. Il est nag le premier à gagner deux trophées. Ah, moo teegum record bi, te xam naa jeune yi ma gis sax nii, gaa bu ñu def loo si trois la jëm. Xam nga ndax gars yi nañ nangu loolu wala duñ ko nangu. Mais sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Waa bon koy moo njaay, gars yi aussi ñu ngi fekk ñoom armée, ñoom guy gi, bu leen neexoon ñu bañ a wax ak ñun, mais dana ñëw yaatal, xam nga, te ñoom taxuñu woon ñu jóg. Mais wax dëgg fa Yàlla, nice na, gis nañ ne Malika mbooloo bi lacrymogène, borom Ziguinchor. Waaw, muy noonu, day laqatu. Mais sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di wax nag waa Malika ak li ko wër, ah waaw, Mali ak li ko wër, nañ jàppale seen doom yi, jàppale seen mbër yi, ndax seen kii la. Malika, Mbëbës, Buun, Yëmbal, benn barak, Alu Baay ñaax, ñëpp ah, ñag rab. Waaw, dama dem ba mafia bi, dama dem ba dama ko maîtriser, nice. Ah, kon tout droit Zal, ñu ngi noonu, kontaan nañ gaa.